Njàng mi la ñu indi ak xale yi nga xamante ni kon dañuy dund ak handicap, maanaam laago, seen wàllug njàng ñu jàpp ni kon yombul. Jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñu yittewoo lu ca bari kon sooke na, rax ci dolli école yi leen war a toppatoo foofa it gis nañu ni manqué na kon bu baax a baax. Mu mel ni ci loolee lépp waajur yi ñoom ñoo ciy gën a sonn ngir seeni doom am xam-xam, ba tax na bëgg nañu kilifa yi gestu leen. Aminata Mbaare Sow.
École Pikine 23B, ci bërëb bi dañ fiy dalal ay xale yoo xam ni seen bët daa muuru. Mamadou Kébé Mbaye ci ñoom la bokk, moom nag élève la en classe de C2.
Ay calcul laa fi doon def, nga bind fii ba pare, làmb ko, bind ko fii, calculer ko, après mu def résultat bi 205 plus 37 égale 242.
Classe inclusive laa yor, maanaam am naa trois yoo xamante ni am nañu reste visuel ak deux yoo xamante ni ay non voyants lañu, mais cours yi changé wul. Looy def ak ñeneen ñi moom ngay def ak ñoom.
Jàngale ci classe boo xam ne ñi seen bët muuruwul ak ñi seen bët muuru doon na lu jafe bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat bi.
Ñi nga xam seen gis demeewul noonu, ñooñu dañuy bind ak poinçon, mooy seen bic ak tablette moom la ñu yor, moom la ñuy bindee braille bi. Jafe-jafe bi mooy am na si ñoo xam ne dañu am problème pour téye même poinçon bi, seen loxo dafay diis trop pour ñu bësal la génne la li nga bëgg. Pour maîtriser, capter, ñoom la gën a yomb, mais bu fekkee bind bi day xaw a yeex tuuti.
Bu seen maître bu nekkee ci école bi, maître bu defee liggéeyam ba pare, ñun dañuy gisanteeg maître boobu, mu wax ñu xale bi fan la soxla ñu appuyer ko. Ñun bu ñu demee foofu la ñuy concentrer suñu aide ak suñu appui ci xale boobu.
Mu doon lu diis ci yenn jàngalekat yi, waaye tamit lu metti ci ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves. Mère Ndioba, ñaari xale yi mu àndal ay sëtam lañu, ñoom ñaar ñëpp seen bët daa muuru.
Xanaa soriwaay bi ñuy jaabante di dem di ñëw bi daal, loolooy li ma ci xaw a jaaxal. Suñu sañoon daal ñu may leen bu dee kaar sax ñu ciy dugg.
Li jëm ci jàngale xale yi nga xam ni dañoo amee laago doon lu metti fii ci Sénégal, lu bëre daal di koy waral.
Machine bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee au niveau du centre verbotonal, lim la permettre mooy 10 personnes nga mën a jël. École bi nga xam ne fa la ñu formé jàngalekat yi, école yi ñu ci am Sénégal, wax dëgg fa yàlla, formé guñ ci ni ñuy jëlee waaye laago ci école élémentaire. École doctorale, université itam problème la pour trouver ressources humaines yoo xam ne dañoo qualifié, pointu vers li ñuy jëlee xale yu waay laago ci classe yi.
Ministère de l'éducation nationale ci budget bu ren daal dinay dugal lu toll ci 100 millions de francs CFA. Loolee nag daf koy def ngir équiper école yi ñu ko jagleel. Gouvernement, partenaires sociaux, bonne volonté, ñëpp ñu leen di woo ngir ñu jàppale xale yi, ndax bu ñu màggee ñu mën a jot ci li ñuy yootu.
Su ma màggee, su ma jàngee ba pare, hôtesse de l'air laa bëgg a doon.
Ministre bu jigéen.